Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, tey sunu fàttalante ak yéen insha allahu taala day doon benn laaya bu ñuy firi insha allahu taala ca kem sunu xam. Laaya bi mi ngi ci suratu Tawba, laaya 18. Suñ borom tabaraka wa taala mi ngi wax ci laaya bi naan: innama yacmuru masajid Allahi man aamana billahi wal yawmi al axiri wa aqaama alsalata wa aata alzakata wa lam yaxsha illa Allah fa asa ulaika an yakunu min almuhtadin. Laaya ji insha allah ci lañ bëggoon def sunu fàttali. Laaya ji lu muy tekki, mbokkum jullit, sun borom nee na: innama yaamuru, na nga xam ni kat ña nga xam ni ñooy dundal masajidallahi, jàkkay Yàlla yi, man mooy ka nga xam ne amana, gëm na, billaahi, ca Yàlla, wal yawmil axiri, ak bés penc. Maanaam Yàlla nee na ña nga xam ne ñooy dundal jàkka Yàlla yi dëgg dëgg dundal. Dundal jàkka nag bari nay façon, waaye ba ca njëkk te ëpp ci doole mooy saa bu nit ki déggee noddu daw julli ci. Loolu mooy dundal jàkk bi njëkk te ëpp ci doole. Yàlla mu ne ñooñu mooy ñi gëm Yàlla dëgg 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 dëgg, gëm Yàlla mooy ñi am gëm Yàlla, am tawxiid te duñu bokkaale Yàlla ci dara. Noonu la ko borom bi waxee: innama yaamuru masajid Allahi man amana billahi wal yawmil axir. Nee na dundalkatu jàkka yi, maanaam ñi nga xam ne fu ñu déggee noddu daw julli ca jàkka ja, loolu mooy dundal jàkk. Ndax kat su fekkoon ne ñépp dañuy dégg noddu toog julli seen kër, kon jàkka yi léegi ñu tëj, kon jàkk yi dootuñ dund. Waaye bu fekkoon ku dégg nodd daw julli jàkka ja, góor ñi, kon jàkka yépp dañuy dundaat. Loolu mooy dundal jàkk. Doon ci bari nay mbir, waaye lii mooma ci yitteel tey. Yàlla mu ne ña nga xam ne suñu déggee nodd daw dem julli ji ca jàkka ja, nee na ñooñu man Yàlla seen borom maa leen seedeel ni ñu gëm Yàlla lañ, gëm Yàlla gu dëggu, gu andut ak bokkaale. Ba noppi gëm nañ yowmal qiyaam ne danañ dajeeg seen borom bu ëllëgee yowmal qiyaam. Yàlla moo ko seedeel ñooñu di julli ji ca jàkka ja. Yàlla mu ñu wa aqaama salaata, ba noppi ñuy taxawal julli. Gis nga ko, julli la ci teg. Kon dundal jàkk julli la ci suñ borom jublu. Wa aata zakata, ñuy joxe azaka. Te ñooñu dem di julli ca jàkka ja di ko dundal, walam yaxsha illa Allah, ragaluñu kenn ku dul Yàlla, ragaluñ ku leen wax kii daa bëgg jàkk, ragaluñ ku leen wax kii daa soof, ragaluñ ku leen wax kii daa waane, ragaluñ kii, ragaluñ dara. Yàlla dong lañu ragal. Fuñ mën a nekk buñ déggee noddu daw nañ jëm ca jàkk ja julli ci. Yàlla mu ne ñooñu ñu gëm Yàlla lañ te am tawxiid lool te amuñu bokkaale te ragaluñ dara nag lu dul Yàlla. Yàlla nee na ñooñu, maanaam ñi nga xam ne buñ déggee noddu daw jàkk ja, nee na ñooñu faasa xëy na, xëy na bu Yàlla wax nag da ko bëgg a confirmer, maanaam confirmation suñ borom la, waaye daa jëfandikoo xëy na. Yàlla mu ne ñooñu day xëy na ñoom ulaika ñooñee, maanaam ñooñee di dem ca jàkka ji di ko dundal, an yakunu ñu nekk minal muhtadina, bokk ca ña nga xam ne ñoo gën a jub, ñoo gën a tegu ci siraatal mustaqim. Kon Yàlla ne ñi nga xam ne dañuy dundal jàkka Yàlla yi, Yàlla mu ne ñooñu man seen borom maa leen seedeel ne ñu gëm Yàlla lañ, ragal Yàlla, ànd ak tawxiid te amuñu benn bokkaale. Te ñooñu ragaluñ dara lu dul Yàlla. Te ñooñu nag ñooy ña gën a baax, ña gën a jub, ña gën a tegu ci siraatal mustaqim. Yal nañu ci Yàlla boole. Kon sëriñ bi, Yàlla nee na boo toogee sa kër dégg nodd nga jullee sa kër, yow dundaloo jàkk. Kon bokkoo ci ñi gëm Yàlla, bokkoo ci ñi gën a baax, bokkoo ci ñi gën a jub, bokkoo ci ñi gën a tegu ci siraatal mustaqim, bokkoo ci de. Bu fekkee boo déggee nodd doo dem, góor ñi nag laay wax, loolu Yàllaa ko wax. Léegi nag lii mooy waxi suñu borom tabaraka wa taala ci laaya ji.
Dama bëggoon maag yow nu bokk déglu lan la yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ci ki bañ a julli ji jàkka ja ak kiy julli ci jàkka ja. Benn xadiis a ngi, Abu Hurayrata ci lañ ko jëlee, Yàlla na ko Yàlla gërëm. Muslim solo xadis bi, ñu déglu bu baax. Abu Hurayrata nee na daa am benn bis saxaaba yépp toog, am benn waay bu silmaxa ku dul gis, koo xam ne Yàlla daa muur ay bëtam, ñëw ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñoom ñépp ñuy fekk. Déglul bu baax de sëriñ bi. Silmaxa bi ni ko: yonent bi Yàlla bi, yonent bi Yàlla bi, inni laysa li qaidun yaxuuduni ila al masjidi. Mu ni ko man dey ni nga ko gisee silmaxa laa, aw ma kenn ku ma wommat di ma jëlee sama kër yóbbu ma jàkka ji, aw ma ko de. Dégg nga? Mu ne ko ndax man nga maa may ma jullee sama kër, yow yonent bi Yàlla bi? Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci yërmandem ju yaatu ja, ju bari ja, daal ni ko waaw, mën ngaa jullee sa kër. Ba waa ji wëlbati ko di dem, mu ne ko déet, kaay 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 kaay. Yonent bi de ni ko kaay kaay. Silmaxa bi wëlbati ko waat. Yonent bi ne ko waaw, ndax buñ noddee di nga ko dégg? Silmaxa bi ne ko waaw waaw. Yonent bi ne ko kon fa ajib, na nga wuy ji ca jàkka ja, wuy jil. Maanaam silmaxa sëriñ bi amul ku ko wommat, nga xam ne mën naa daanu, lu ne mën na ko dal ci yoon wi. Yonent bi ne ko ndax da nga dégg nodd? Mu ne ko waaw. Mu ne ko uyu jil. Allahu akbar. Loolu xadis la bu jógee ci Abu Hurayrata. Silmaxa bi nag mën na am mooy Abdullah Ibnu Maktum wala xamuñ kan la, waaye xadis bii ma lay waxal nag, silmaxa bi ci boppam moo ko nettalil boppam, mooy Abdullah Ibnu Ummi Maktum. Benn saxaaba la woon boo xam ne dafa nekkoon ak yonent bi alayhi salaatu wassalaam, di dund ak moom ci gëm Yàlla, ci topp Yàlla, ci mbaax, topp yonent bi lool, di silmaxa. Moom ci boppam mooy nettali xadis bi, Abu Daawuda moo ko solo. Abdullahi nee na, moom silmaxa la, nee na damaa ñëw ci yonent bi Yàlla bi alayhi salaatu wassalaam ni ko yaa rasulallah, yow yonent bi Yàlla bi, inni rajulun darir al basar. Nee na ko man yonent bi Yàlla bi, ni nga ma gisee nii day samay bët du gis. Allahu akbar. Samay bët du gis da yonent bi Yàlla bi, du gis, maa ngi nii gisuma dara. Waaye nag shasia daari, sama kër daa sori de. Dégg nga ko? Nee na sama kër dafa sori lool ci jàkka ji, du ma gis, sama kër sori na. Mu ne ko waliya qaidun laa yulaimu nii. Mu ne ko am naa nag ku may wommat, waaye nag du heure bu nekk lay jàppande, yenn saa yi sax duma ko gis. Maanaam daal am naa jafe-jafe ko ma wommat. Kon ñetti mbir: du ma gis, sama kër sori na, te ki may wommat yenn saa yi duma ko gis, duma xam fu mu ne, maanaam aw ma wommat kat, ku may wommat aw ma ko. Mu ne ko yonent bi Yàlla bi, ndax mën naa toog sama kër julli kon? Yonent bi Yàlla bi alayhi salaatu wasalaam ni ko hal tasma'i nidaa bi salaa? Mu ne ko ndax bu ñu noddee di nga ko dégg, yow Abdullah? Qaala naam. Abdullah ni ko waaw, danaa ko dégg de yonent bi Yàlla bi. Yonent bi ni ko déglu li mu ko wax, mu ne ko laa ajidu laka ruxsatan. Nee na ko man gisuma loo xam ni dana la may autorisation nga jullee sa kër, gisuma ko, amul dara luy war a tax nga toog sa kër julli. Laa ilaha illa allah. Ay waay sëñ bi, yonent bi Yàlla bi, déglul bu baax, ñu imaginer yërmandem ju yaatu ja, bari yërëm nit ñi lool. Benn bis dox na ba gis tàggum picc bu daanoo, cuuje di ciib ciibi. Keroog yonent bi daanaka dafa xaw a yuuxu, mu ni ku def lii, kan moo waddal tàgg mi? Ndax yërmande, ku waddal tàgg mi? Daal di yëkkati tàgg mi ajaat ko ca kaw garab ga. Kan moo daaneel tàgg mi ba cuuji di jooy? Mu yëkkati tàgg mi aj ko ca kaw garab ga ndax yërmande. Waaw, ki yërëm picc yi kon bàyyiwu fi doomu aadama yi. Yërmande ju toll noonu nag, silmaxa ñëw ci moom ni ko duma gis, sama kër sori, aw ma ko ma wommat, ndax mën naa julli sama kër? Yonent bi ne ko gisuma dara luy tax nga toog sa kër julli ji boo déggee nodd. Te dafa bëri yërmande. Kon yow mi wér di gis, dara jotu la, woppoo, dara dëlu la, yaa ngi ci jàmm, waaw lu tax doo julli ca jàkka ji sëñ bi? Yonent bi nee na gisul dara lu tax nga war a toog sa kër di julli. Yow ak man ñoo ci bokk yem. Yonent bi nee na gisul dara luy war a tax nga toog sa kër julli, yow góor gi. Kon sëñ bi, nañu bàyyi xel waxi suñ borom ji ak waxi yonent bi alayhi salaatu wasalaam ji, Ci dem julli ci ca jàkka ja ñun góor ñi. Maanaam góor du jullee ci kër farata. Jigéen mooy julli kër ci farata. Maanaam mooy julli farata ci kër. Maanaam góor guy julli ci kër kooku daanaka jigéen nga yow. Maanaam jigéen nga. Su fekkee amoo ngànt. Ngànt nag am na. Benn bis laaj nañ Ibnu Abbas ne ko luy ngànt? Mu ni ragal wala feebar. Feebar bi nag mooy wopp nga ba tëdd, mënoo jóg, mënoo dem fenn, mënoo dox, mënoo def dara, mënoo dem fenn, kooku moom am nga ngànt. Wala nga ragal, ragal gi mooy ñetti mbir la. Ragal ci sa bakkan, maanaam nga ne ah man de su ma génnee dem julli ji mën nañ maa rey ci yoon wi. Fajar jot na, dëkk bi daa bari agresseur, su ma demee mën nañ maa rey ak yooyu, te ay la yéwén am nay agresseur dëgg-dëgg, nga ni kon naa toog sama kër julli. Wala nga ni su ma génnee mën nañoo jël sama alal ndax agresseur yaa ngi fi bari nañ lool, nga ragal sa alal nga toog. Wala nga ni su ma demee kat mën nañoo wër sama ginnaaw, tëb sama kër, jël sama alal yi, sama xar yi ak sama bëy yi, mbaa ñu rey sama njaboot, kon naa toog. Waaye nag day nekk dëgg. Bul dégg wax ji rek nga ne ah fajar gi wóorul naa toog. Ñun ñi dëkk ci àll bi xam nañ ni àll bi amul agresseur wala bariwu fi, te ci jàmm rek lañ nekk. Waaye boo ko dégg mukk nga ne ah fajar jot na mënumaa dem ndax damaa ragal. Déedéet, ragal gi day nekk sa diggante ak sa borom lu dëggu. Loolu mooy ngànt gi sëriñ bi. Kon ñun ñi wér di gis man nekk ci jàmm, amuñu benn problème. Ñun góor toog ci kër gi di julli, loolu jullit jigéen la, jullit jigéen la, nañ ko bàyyi xel. Te buñ toogee ci kër gi dégg nodd bañ a julli ji, Yàlla nee na gëmuñ Yàlla. Nañu ko bàyyi xel bu baax sëriñ bi. Waaye nag yow miy dem julli ca jàkka ja, Yàlla nee na ku gëm Yàlla nga, ku am tawxiid nga, ku jub nga, ku tegu ci siraatal mustaqim nga. Yàlla nañu ci Yàlla boole sëriñ bi. Kon lii mooy fàttali gi mbokkum jullit. Yàlla nañu Yàlla dimbale, yombal ñu dem ca jàkka ja, yombal ñu jaamu Yàlla, yombal ñu ak gëm Yàlla, yombal ñu ragal Yàlla. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.